Maa moom sama bopp, ku ma neex nag loolu ku ci mën dara ah.
Mais yow am nga droit sax nopp joueur, am nga droit nopp Sadio. Sadio nopp la, góor la.
Ah, est-ce que tamit pour muy clair, dama bëgg muy clair. Man dama wax, wax naa, en fait c'est pas la première fois may wax sama lancement album, wax naa chaque jour damay wax, mais sénégalais ñoo mënul comprendre jigéen ak góor sax ku xaritoo. Mais lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi? Ku ne ku xaritoo góor dalay doxaan, mais man nit laa, ñun ñëpp on est des humains, ku nekk am nga sa vie, te ku ci ne di lijjanti Queen Biz wala yow ngay lijjanti Sadio Mané wala keneen, yow am nga sa vie te am nga lu la doy loo war a lijjanti. Xale yi jigéen ñi nga xam ne dañuy topp Queen Biz di ko xas, nañu lijjanti ñoom ñuy topp joueurs yi pour ñu leen di may ay 1 million wala 100 000 wala 25 000 wala 50 000 wala iPhone. Man benn joueur du taxaw ne Queen Biz moo may ñaan wala lii, ndax maa ngi koy liggéey di ko ñaq. Du ma ne joueur yëpp, du ma ne joueur ëpp ma xaalis de, waaye joueur équipe nationale ñëpp ëpp ñu ma xaalis. Dama bëgg muy clair. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Je travaille dans la dignité. Nit ñi bu ñuy wax, wala nit ñi bu ñuy wax wala di sànni xeer, dañuy sonn. Mais yow koo xamul fu mu jóge ak nuñ ko mooñaale ak lu mu daj ak lu mu dund. Ndax man sama papa mun na yor lekk, famille ñëw amul lu mu lekk, mu jël di mu war a lekk yëpp jox leen. Boo doon wax da daan ne am na secret bu ci nekk. Man gëm naa ne doomam du mës a torox, doomam du mës a sonn. À chaque fois Yàlla daf may wan, damay gis nit ñi naan ay Queen dafa bëri chance, kii kay wërsëg rek, waaye xamul dara wala kii lii wala lii, mais sant Yàlla, loolu mooy àdduna. Bi ma toogee ba suñu waay di choisir Afrique li muy yaatu yaatu, ñu choisir Queen Biz, damay toog ma ne du man, damay ne lii xëy na li baax li sama papa doon def wala li baax li sama yaay doon def moo ñëw. Sama papa du pourtant liggéey na, prospecteur minier la, tey doomam waru woon toog di mindaanu wala di sonn. Sama papa Macky Sall stage na si bureau moromam yi biñ daan étage, moom da daan jël alalam di jàppale jaam yi, étudiants yi war a jàngi, ñii lii ñee lay. Pourtant tey gisu ci kenn. Mais après man à chaque fois su ma amee benn affaire damay xalaat ma ne xëy na Yàlla moo nekk di ko fay. Est-ce que yaa ngi dégg?
Yeah.
Nañ bàyyi wax jooju.
Non, Queen nag bëgguñu émission bi nag ay jooy yàqu ko nag vraiment, parce que suñu sañoon ñu def suñu émission ba mu jeex, Queen Biz du jooy, tu vois.
Non, bëgguma jooy, wax dëgg dañ ma ko tere sax, bëggatuma jooy en public, mais sama xol moo fees.
Parce que là tu viens de montrer bien sûr au monde entier bien sûr parcours bi nga xamante ne dund nga ko ba egg si fii tey. Donc yoon la tamit ñun ak ñeneen ñi lay seetaan tamit gën la jox cër.